Man tey, xam nga man, nit ñu baax ñi nekk Sénégal ñëpp samay nit lañ. Koo xalaat kaw ba suuf xamante ku siiw Sénégal, nit ñi fonk la, xamante nga ak man. Man ngay wër waaye wëruma yow sax. Xam nga li may wax. Yow léeg-léeg nit jékki-jékki kilifa yow Kaliphone ne la jox ma numéro Mbaaya, nga envoyé ma message ne ma diw moo ne ma jox ko sa numéro, dina la woo. Yow xam nga man waruma nit ñi, ñoom ñoo may wër. Te ñooñu kuñ ne jox ma sa numéro, da ngay daw ba fat. Te ku amoon seen numéro di nga leen woo, wax leen sa soxla, ne leen fajal ma ko, te ñaanu ma leen, soxloo ma seen dara. Ñoom ñoo la naan Kaliphone Mbaye dama koy déglu, li muy wax dafa am importance, dama bëgg numéro nga ne ma diw nee na nangama nangam, ñu déggoo ci jàmm ak salaam. Yaa ngi dégg? Kon man waruma ñoom, waruma célébrité yi, waruma milliardaire yi, waruma kenn. Tey bu ma doon jëflanteeg Amina Poté, li ma koy wax mooy yaa ngi sëy ak Malick Naar, nekk ci New York googu, yaa ngi wone sa teraanga, waaye su ma doon yow nga nëbbatu ko, parce que New York nag, kaay ma wax la, dëkk bu riis bu am maanaa la, dëkk bu am ay sénégalaises yu am jom, yu nangoo liggéey, yu am fulla, am fayda, am teraanga, am xéewal. Waaye booy wër sénégalais bu bon ci États-Unis, daggal paas wàcc New York. Dama la ne dëkk bu am ay sénégalais yu baax la ak yu baax sénégalaise. New York fa laa wàcc. Déglu ma rek yow tamit, maay wax lii, boo ko déggatee kenn waxu la ko sango ne biram jigéen moo la ko wax.
New York ak nu mu neexee nga ne nit ñu soxor ñi fa la nekk.
Dooma may, dooma may. Ah, man Amérique laay wax, xam nga man waxuma waxi Sénégal, Amérique laay wax.
Moom de moom foofu sa béréb la moom.
Ki ne lu ma la Su ma la waxoon ci France nga ni ma Mbaye arrête, waaye lu ma la wax ci États-Unis rek jàppal, ndax maay rabu dëkk bi. Lëg daawur mbaye rabu
Loolu moom dëgg dëgg.
Lëg daawur mbaye rabu Ndakaaru, Kumba Lambaye rabu Tëngéej, Kumba Kastel rabu Gore, Njere rabu Yoof, Mami Wataay rabu Ndar, waaye man Mbaye maay rabu Amérique.
Yaay rabu Amérique.
Dama la ne New York am na ay nit sénégalais yu baax, yu am teraanga, yu riche, yu am personnalité, yor seeni business di liggéey, di daan seen doole, am jom, am fulla, am fayda, kenn déggu leen ci dara lu ñàkk fayda ca New York City. Ba ma fa juddoo ba duggee ba tey, bërki démb rek laa ci dajeeg kenn koo xam ne bugguma sax tudd turam, waaye am naa fitu tur tudd ko ndax sama ndey la, ku mel ni Ajaratu Kiné Maar, jabaru bàcc ñeng mi nga xam ne moo moom Africa restaurant bi nga xam ne moo nekk diggu 116, américain yi ñëpp di fa liggéey, di lekk, di naan, sénégalais yi di liggéey, di toppatoo seen soxla. Kooku référence la biir New York. Bërki démb Atlanta gi, ku mel ni Ajaratu Ami Dia mi faatu géwél di way, yor ay salon nekk New York, yor teraangam, embauché ba embauché américain yi, sénégalais yu bari bu ñu yoree teraanga ba mën a jënd ay kër, mën a dawal ay sato, tabaxi ay palais, Ajaratu Ami Dia. Keneen ak keneen ak keneen. Am naa fa sama nijaay ju tudd Taala Mbay, nekk ca consul ba, di dimbali nit ñi, di dimbali ko. Kon nga xam ne sénégalais yi nekk New York bari nañu baax, waaye dama la ne sooy wër ku iñaan, sooy wër sénégalais bu bon, man New York laa bañee sénégalais. New York laa xamee ni ndakate sénégalais dafa soxor. Ci laa xamee ni sénégalais dafa bon, ci laa xamee ni sénégalais dafa iñaan, ci laa raxasoo ci ñoom dem àndi jeeg Gambien, parce que fa laa dëkkoon. Foo dëkk 6 ans war nga leen xam, parce que man bi may jógee Sénégal gisuma woon jikko yooyu, bi may jógee Sénégal gisuma woon xeetu nit ñu mel noonu, bi may jógee Sénégal gisuma xeetu bon bon yooyu, waaye bi ma ñëwee ba New York gis yenn xeetu sénégalais yooyu, ci laa raxasu ci ñoom ba tey jii.
Amérique.
États-Unis, New York City. NYC, New York, rawatina nag fa Amina Poté dëkk muy Harlem. Waaw, moo tax xoola demuñu, dikkunu, dóoruñu, fayiwuñu, attewuñu xeex. Koo ci gis mi nga dëkk ci néeg bu mel ni pokotaan, ñànk tang la ñuy añee, di naan Sprite. Lu ñu liggéey fayee ko kër. Koo ci ne ñibbil du ñibbi, parce que amuñu fu ñu dëkk biir Sénégal. Bu ñu delloo Sénégal dañ leen naan kenn du la héberger, parce que gis nga nit ku bon, bon ga nga bon muy ëmbatiku waat ñëwaat ci sa kaw.
Waa Malick Naar mu ngi koy dégg.
Amina Poté.
Malick Naar wax na ko de, nee na dañoo bon, dañoo soxor, li may laal laaluñu ko fa may
Yow bàyyi ma waay, yow dama la ne Amina Poté, su ma ko jotoon téléphone dama ko naan Nëbbatul sa digganteeg Malick Naar, parce que a Malick Naar dafa am américain bu mu siqal, xaw ma jabaram la, xaw ma gelam la, xaw ma lu mu mënti doon. Man na Malick benn yoon laa ko mës a gis, muy jëkkëru Amina Poté. Te xale bu jigéen Ramasi biy liggéey restaurant Jacob, Jacob restaurant ba ñoom Wally Seck, ñoom ñaaxarañ loo di dem, fa lañ amoon programme sénégalais bu mag. Ramasi ne ma: "Pape Mbaye," mu ne ma: "Ah," mu ne ma: "Dafa am suma benn càmmiñ bu la bëgg a teral ku tudd Malick." Won ma vidéo bi, ne ma kii mooy may Wally Seck xaalisu bari bi. Moo ma ne bu Pape Mbaye ñëwatee New York, woo ma, ma ñëw teral ko. Ma ne ko loolu kay dootoo ko def ñaari yoon, woo ma, ma ñëw teral ko. Duma ko xaar. Woo ko, mu woo ko téléphone, ne ko mbaa yaa ngi nii? Mu ne ma: "Mbaaye, maa ngi ñëw léegi buntu Jacob." Malick Naar ñëw gaare Mercedes bu ñuul boo xam ne bëggul 100 000 dollars. Dugg Jacob, nekk na xale bu góor bu rafet, macha Allah, xees pecc nag te xeesalul, am maanaa, dugal ci poosam bi lu ëpp xanaa 5000, jàkkaarloog man nag ci mbeddu Harlem mi, di ma ko jox, muy yuuxu, di prier, di supp jàll, naan ma nii par cent, par cent, par cent. De waaw, dama lay expliquer. Di ma ko jox par cent, may prier. Léeg-léeg ma romb du yuuxu, benn américain ne ma: "Looy yuuxu?" Li américain yi saaga nañ ma, taximaan ni mbëkk nañ ma, lu ne naroon na maa dal foofu, waaye booba xaalis baa bari, may supp jalañ. Mu teral ma ba pare, dugal ma ci otoom. Ma waroon a dem New Jersey pour ñibbi, mu ne ma: "Doo jël taxi, maa lay drop." Yóbbu ma ba ci buntu hôtel ba, wàcce ma. Te man boo ma teralee ak boo ma toroxalee, dootuma ko fàtte ilaa yow mi diin. Ma gis ci moom mbaax, gis ci moom am jom, gis ci moom tabe, gis ci moom am fulla, am fayda, moom Malick Naar. Keroog ba ko Amina Poté sëyalee nag, ma gis ko, dama ne: "Amina Poté, am nga jàpp, am nga jëkkër." Dama ne: "Amina Poté, am nga jëkkër, am nga jëkkër ju tabe." Ndax kat kuy yëkkati sa alal di ko defal doomu jàmbur ñi, di ko defal jàmbur ñi ci mbedd mi, di may ñoo xam ne xamoo leen, di may ñoo xam ne gisoo leen, bokkook ñoom ci maam Aadama, bokkook ñoom ci maam Awa. Kooku nag bu la takkee, bu guddi jotee nga bégal ko ba mu kontaan, kooku dina la defal lu mel ni talaata.
Ah, bul laal foofu nag de.
Waaye man teraanga Malick jëm ci Amina Poté bettu ma, ndax Malick mën na may jigéen ay millions et millions de dollars. Waaye nag New York soxor nañu soxor goo xam ne man Californie damaa dund soxoru New York. Man New York googu, sénégalais yu bari, dama ne la New York googu, sénégalais yu bari ak sénégalaises yu bari, man maa tax ñu am këyitu Amérique tey ba mën a di dem Sénégal di ñëw.
Looy xeex.
Man Saa Ngoone Biram Jigéen, diggante 2008 bi ma wàccee Amérique, 2009, 2010 ba 2011, américain yi may ma këyit, yóbbu ma ci seeni bureau yi, ne ma lii, ne ma sa këyit a ngi nii, ma jël green card. Booba xaw ma luy green card. ID bi laa yor, ku ma ne am nga këyit, ma génn. Man xaw ma luy këyit, dañ may dégg këyit rek, ma foog ne papier biñ ma jox mooy këyit. Ku ma ne am nga këyit, ma génne papier bi jox leen ko, ne leen lii mooy sama këyit. Ñu ne ma sa green card, man leen lii mooy sama kër. Ma jékki-jékki benn jour génne, ndakate green card ñoom permanent résidence moom lañ naan green card. Ma yëkkati ID bi wan leen ko, ne leen bii de lañ ma jox bërki démb. Ñu ne ma: "Mbaaye, foo jëlee lii?" Ma ne leen: "Ah, suñu waa bureau bi de ñoo ma ko jox." Ñu ne ma: "La ilaha illallah, lii de nit nekk na fi 100 ans, yor 100 000 dollars, bëgg lii mënu koo am. Yow Mbaaye nga yor lii di ko taaxaanee, yow lii nga xam ne moom la ñëpp di wër." Man leen: "Man de dañ ma ko jox, un an dong laa fi defagum, ñu jox ma ko." Ñu ne ma: "Ay Mbaaye, foo jëlee lii?" Man leen bureau bi nekk fële, war leen adresse su bureau baak yëpp, wax ak ñoom. Ñu ne man lii nag moom la sénégalais yëpp di wër. Ba ma xamee ni green card dafa am maanaa, su may romb 116 ca sénégalais yi, dama koy jël génne ko di ko uppoo. Ku ma romb ne la naka def green card, naan nii di ko green card laa yor, green card, green card. Ñu taxaw ñoom ñëpp di ma seetaan, naan dëmm bii fu mu jëlee green card. Léegi ma wax leen fi ñuy dem di defari green card ci sama ñàkk ki ñaan. Teg leen ci yoon woo xam ne ku ca dem am sa green card. Bu dee jigéen nga, nga am sa green card. Bu dee góor nga, nga am sa green card. Ci sutura, Ak njëkk ak teraanga ak njëkk ak teey. Ñuy dem ndànk-ndànk di dem di wuti. Ñuy dem ndànk. Moo tax man sénégalais mënumaa xas kali fi ma jaar ak sénégalais yi dafa bari, damaa bari sutura rek. Te lii may wax, ñi dëkk New York 2008, 2009 ba 2010 xam nañ ne Mbaaye am na fu mu jaar ak sénégalais yi. Man dama daan toog ñu jàpp sénégalais mu nekk sëriñ. Sëriñ lay nekk ñëw ba New Jersey, Newark foofu dañoo raciste. Newark, New Jersey, nga nekk sëriñ ànd ak say taalibe, ñu ñëw ne la kirip, ne la sa passeport bi nga fi duggee baaxul, ne la ràpp téye ci kaso bi. Buñ la nee ràpp téye la ci kaso bi, mu leer la ne dañ la nar a toroxal, ñu ne la waxal nangam, wax loola nangam. Suñ la nee waxal nangam, nga ne ndax am nga ci preuve wala ndax xam nga ku dund histoire bu mel nii. Sénégalais seen xel duñu xalaat kenn, ñu ne nañ jëm jële ji Pape Mbaye. Ku tudd tonton Abdoulaye Thiam moo yoroon président association sénégalais bi jamono boobu, moo ma daan fekk ca kër yaa Ami Diop 117. Sénégalais yi di ma ñaan naan ma Pape Mbaye dafa am ku ñu jàpp te fi mu ne dañoo bëgg témoin, te yow boo ñëwee témoin rek dina baax, soo ñu dimbaliwul rek dina ñaaw. Ma taxaw lippo lèvre samay tuñ ba mu niin pat. Jàkkaarloog ñoom toog ci siis bi di rouler, naan leen da ngeen may fekk sans siis, bu ma rombee ngeen may saaga, di ma xas, di ma wax lu ñaaw, tey yéen a ngi nii soxla ma. Ba sama nijaay ma kii Zakaria Fall mi bokk ak Maacu Fall ndey ak baay, te Thione Seck di ko way Maacu Maacu, Zakaria mooy jékki-jékki ne ma: "Eh, baal ma saaga bi, ñappal ndayam, kenn neexalu la, di nga ñapp ndayam signé lii wala di nga ñapp ndayam jug dimbali kii, kenn neexalu la ngay nangam." Comprendre nga?
Par la force.
Donc yooyu yëpp dama cee jaar ak ñoom. Waaye bi ñu demee ba xam ne li ma lay wax iñaanu sénégalais, bi ñu demee ba xam yoon bi naka la, xam fa ñuy dem pour am këyit, dañoo dem ba ca américain ya ne leen man damay encaisser sénégalais yi xaalis ñu may fay pour ma leen di dimbali.
Te yow Yàlla tax rek nga doon def.
Te Yàlla tax. Barke alxuraanu karim. Musuñu ma sénégalais musul yëkkati, sénégalais musul yëkkati 1 dollar jox ma ko ne ma
bàyyil sa dóor yi waaye nit sañul loolu waaye.
Billaay wallaahi taalaahi. Dañuy dem boole ji la. Moo tax Amina Poté bi mu génnee, ma ni ko jarul ngay continuer lii ngay def, dinañ dagg sa vidéo yëpp dem ci ndaw sax wan ko ko. Te defe naa noonu lañ ko ko defee.
Noonu.
Toog naa wax ko, ma ne Amina Poté nii mu toogee naan Malick Naar moo ma teral 50 000 dollars yi muy wane nangam ak nangam, te Malick Naar bu dee dafa am jabaru américain wala mu am gelu américain wala mu am xaritu américain, dama la ne dinañ jël vidéo yóbbu ko ba ci ma jabaru Malick Naar nekk sa jëkkër dafa takk jabar. Gis nga sénégalais dafa toll ci loo xam ne su ko kenn sénégalais Amérique yi dañoo to sénégalais New York yi du ñëpp nag de, parce que samay xarit dafa bari de, te dulkati ndaanaa ni dañuy changer parole. Dama ne la da leen di jaral ñoom ñu yàqule, waaye ñoom nañu dem yàqali la. Californie da ngay gis nit ku dugal këyit fekk américain mu takk la, nga fay ko xaalis, ngeen sëy sëy boo xam ne nii dalay arranger pour may la këyit. Californie nga dem wax ko sa xaritu benn bakken, expliquer ko pour mu xelal la. Xarit ba dem ba immigration joxe fa sa tur, ne leen Californie mii di ñëw ak Mami Diop, seen sëy bi du dëgg, Mami da koo fay pour mu may ko kayit.
Pape, loolu mënul nekk.
Ah, yow tamit, waa Amérique bi fii xam nañu may nekk.
Eggul foofu.
Dama ne Yéen ñi nekk Amérique def ba drapeau Amérique, bu dee damay dul, nee leen ma dul kat nga.
loolu dafa créé nii rek. Non, waaye loolu da ngay soob nii rek waaye ah bàyyi leen nag.
Dama ne Yéen ñi may wax su dee damay
Sénégal.
Def nañ ko sama propre cousine, def nañ ko sama propre cousine, du ma tudd turam. New York googu la nekkoon. Immigration daf ko mujj topp, mu dem ci beneen état, dañ ko fa jële ji indi ko Sénégal. Tey mi ngi fii nii, wallahi addunaam naqari lool. Ndax woor yooyu la mënul comprendre. Def nañ ko sama propre cousine. Continuel Mbaye, damay tëjaat sama micro.
Yow kay Maa ngi gis ñëpp nee nañ is three is three is good.
Jamono bi may nekk New York, jamono bi may nekk, jamono bi may nekk New York ba tey ci sénégalais yi, benn xale bu góor ca samay jamono ku bari tere, yor alal judul jeex Californie.
Ñëpp a ngi
Xam nga dafa am ñoo xam ne dañuy ñëw Amérique liggéey am seen xaalis, am ñoo xam ne dañuy ñëw di dugalante. Bii dëgër na këng-këng rek ngay gis Amérique nag, ku nekk na ngay dóoree sa marto. Wax fa dëgg Yàlla. Xale bu góor boobu tey boo demee New York, xale yu jigéen yi ngay gis ñuy takk ay or yu ci bari du yor ay saagu marque, grâce à kooku la. Dafa daan def tey Soo waree jënd or 5000 dollars, mu ñëw ne la jox ma 1000 dollars, ma jëndal la valeur 5000 dollars. Xale yu jigéen yépp profité ci. Góor ñi ku bëgg oto mu dimbali la. Mag ñi lu yaasi mooy fay. Man mii, mani man mii.
Suul bukki sooki sullil bukki wala nu mu demee?
Lu ma rek, man mii defal na ma lu ne. Keroog ba ma jàkkaarloog moom New York mu di ma teral, daf ma baatere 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 ba dañoo xëy bind ko journal Le Soleil bu Sénégal. Waaye sénégalais ko toroxal.
Da ngay wax ni kii doon def teraanga yi.
Keroog laa la ne, keroog laa la ne ba mu àndeeg sénégalais dugg ci oto, sénégalais bay dawal oto, sénégalais ba di dawal oto, moom mu nekk passager bi toog, sénégalais bi police arrêté oto bi, moom mu nekk passager bi, te moom police nga ko doon wër, moom waa ji, te dawalul oto bi. Police ñëw ne chauffeur bi jox ma sa permis. Californie yaay dawal oto bi, li tax yow yëkkati woo sa permis nga joxe ko, nga ànd ak man, nga xam ne man police ak may wër, nga yëkkati sama permis jox ko police.
Ah.
Lii de moo xew.
Police xàmmee ko.
Police ne kii kan la, permis bii nga ma jox kii kan la? Mu ne ko sama permis xarit bi. Hélicoptère naaw Californie, waaw waaw waaw.
Pape, est-ce que nekkoo di gént nii tamit?
Buli xola, police su Amérique indi ay jaguar, char de combat, éléphant, ñay.
Eh waay Malick Naar, kon de boo nga noppi si Sénégal yi soxor.
Lu ne indi nañ ko, lu ne indi nañ ko Californie, te kooku lu ne defal na ko sénégalais yi ci lu baax. Ka mu àndal ba loolu amit, lu ne lu ne kooku defal na ko ko ci lu baax. Californie ñu jàpp doomu jàmbur jooju nga xam ne da daan yor teraanga, yor njabootam, yor yëfam, di faj ay soxlaam. Sénégalais ni moom indil ko problème boobu, ñu téye ko fii ci Amérique ne dañ koy tëj 90 ans.
Ah.
Nee naa la New York City, Amina Poté, soo bëggee am sa jàmm, soo bëggee am sa salaam, soo bëggee dund sa dund rek te doo naan malaa joo wala nga jël paaka mburu boobu nga doon wax pour ne da ngay xaru, soo ko bëggee nëbbatul yaag sa Malick Naar ngeen dund seen dund. Parce que c'est pas normal nag, c'est pas normal ñu nekk ci dëkk boo xam ne toll ci génération boo xam ne yaa ngi nekk Amérique te mënoo xappi. Yow bu doon Sénégal nga nekk sax amul problème, parce que foofu xamuñu happiness, soxorante, iñaanante, defante lu bon, waxante lu bon, loolu seen mbir la, dañ koo donn ci seeni maam. Mais soo jéggee Méditerranée bi ba ñëw ne salaamaaleykum ci États-Unis gii.
Foog ma woo Malick. Kon mooy Amérique, mais Pape dama jommi tey.
nga ñëw ci États-Unis gii war a xappi, war a kontaan. Américain yi nga nekkal ci seen dëkk bi, ñu bàyyi la nga dugg seen dëkk bi, ñu yaatal la, terewuñ la xappi. Jamaïcain yi terewuñ la xappi, mexicain yi terewuñ la xappi, malien yi terewuñ la xappi. Sénégalais yi nga xam ne ñoom nga bokkal benn dëkk, yàgg leen bégal, di toog ci télé bi di wax, di leen bégal lu baax, loo wax ne sénégalais sama réew, maa leen fonk, maa leen kii. Yow bu doon benn pambaay la, man mi nga xam ne man fu ma dem ñu ne ma lan nga, ma ne leen gambien laa. Buñ ma nee sénégalais, ma ne onge bi laay minal Sénégal. Tey mën nañ maa iñaane sax, wala ñu boole ma, wala ñu dem dagg samay vidéo dem yóbbu ko américain bi ne nangam. Waaye yow saa boo toogee bala ngay wax da nga naan maa ngi ñaanal sama réew Sénégal, man maa ngi bëgg Sénégal sama réew. Amina Poté musoo wax leen lu ñaaw jëmale ko ci Sénégal ci lu bon, musoo def leen lu ñaaw wax ko ci Sénégal ci lu bon, lu dul di leen tiitaroo, di leen sagal, di sañse ba jekk, di leen bëggal, di leen conseiller ci lu baax. Tey boo demee ba am lu baax, sa jëkkër di la teral, dañ la war a ànd ak yow, puus la, jàppale la, sotle la, taxaw def ay vidéo ne Malick Naar 50 000 dollars yi nga may Amina Poté tuuti na, dolli ko, defaraat ko 200 000 dollars. Waaye ñu dagg vidéo ba dem di ko yóbbul américain bi, naan ko sa jëkkër dafa am jabar, xoolal lim koy def. Te américain yi nga xam ne wéruñu, seen maam yi ay sénégalais.
Américain bi day jàpp lii Malick jox Amina yëpp grâce à moom moo tax peut-être mu am ko, loolu lay jàpp.
Kaay ma wax la, kaay ma wax la. Gis nga américain yi nekk fii, seen maam yi ay sénégalais lañ, parce que Gorée Lañ daan jóge def directement ñëw, ñu wàcce leen New Orleans wala South Carolina wala Georgia bii. Esclavage bu ñu jàppee Africain yi yëpp ba ñu pare, Sénégal lañ leen di dajale, porte sans retour, ñu jubal si ñëw. Jikko ju bon ji nekk ci Sénégalais yi ngay gis yëpp, iñaanante beeg, soxorante beeg, rayante beeg, bañante beeg, yekkante xeme gi moo nekk ci Américain yu ñuul yi. Soo déggee ñu ne la Amérique amul sécurité, soo déggee ñu ne la Amérique dañoo gaaw a rayante, tubaab yi rayante wuñu, Espagnol yi rayante wuñu, nit ñu ñuul ñu ñoo fi nekk ñàkk jom. Black américain yi xëyuñu, gontuwuñu, liggéeyuñu, bëgguñu dara lu baax, dóoruñu, fayuwuñu, attewuñu xeex. Yor nañu seeni passeport, ndey américain, baay américain. Ñu war a am jom dem liggéey ji, ñooy taxaw ci mbedd yi. Ñoom black américain yi, nga romb leen ñu dóor la balu fital ci 1 dollar wala 2 dollars. Tekki ñoru leen, dara ñoru leen. Tux yàmbaa, nelaw ba 2 heures du mat, 2 heures ci ngoon, yeewu, nekk ak seeni benn caga, fanaanee suukarante ba fajar, dóor seen benn joint, sol seen dàll, wàcc tubéy ji ba ci suuf, caleçon ba xasaw xunn, pokotaani xeeñ xasaw, ñu jaagar jaagari, dëngal seeni mbaxane, di wër lu ñu sàcc. Ñàkk jom gi ñu donn ci seen maam yi moo leen topp ba yóbbu leen Amérique googu. Tey soo jëlee loolu, yow nga gis Amina Poté nekk sénégalais, ñëw ci dëkk bi, nekk innocent, xamul lu bari ci dëkk bi, nga boole kook américaine bi, ne ko sa jëkkër kii la àndal di ko jox lu ne, mën na reylu Amina. Yéen xam ngeen li ngeen di def.
Loolu lañ ci bëgg.
Yéen mën ngeen teg vie de Amina en danger, parce que américain ñoom amuñu culture. Black américain yi amuñu culture, xamuñu Yàlla, xamuñu yonent bi, xamuñu Jésus Christ, xamuñu Insa, xamuñu Firawna, xamuñu dara. Ñoom dañoo juddu, seeni ndey ak seeni baay fa toppatoowuñ leen, seeni ndey ak seeni baay lijjantiwuñ leen. Da ngay gis américain bu jur doom, sa doom di jooy, liir bu am 2 weer toog di jooy ndax xiif, nga jël biteelu meew ëllëg nga jox ko liir ba, nga dem jox ko safar, sa doom jooy ba dee, nga sànni ko naan ko biic sadar, te jël sa gémmiñ gi, léeg-léeg nga dëgg, léeg-léeg nga dompet gémminu liir bi, jël safar tëral ci sa américain noonu lay dundee. Soo duggee ci biisu oto, man su ma duggaan biis New York, xam nga New York dawal fa yombul. Soo duggee ci biis, ñiy dugg ci biis xam nañ li may wax. Américain bu ñuul bu àndeek faram, ànd ak juróom benn doomam, doom yi am ay 3 ans, 4 ans, xanaa du da ko war a fob, ñii mu boot leen, ñii mu tëral leen ci dënn bi. Farba lay jël, farba, faram lay jël, tëral ko ci kawam, di ko raay. Xale yi mu teg leen ca siis ba.
Lijjantiwu leen.
Léeg-léeg bu xale bi naree daanu, mu ne ko biic, xëcc ko, ne ko kattal, ñappal maamam toog. Bu xale bi riiree, bu xale bi yow tamit man damay déglu tam leen, yow man li ma lay wax, man histoire laa lay wax.
Loolu bu ñuul bi.
Bu ñuul bi. Yow tamit nee naa la àdduna bi lu fi yàqu bu ñuul bee ko yàq. Àdduna bi bu xees bi yàquñu dara de. Àdduna bi, dama ne la, àddina bi lu fi baax bu xees bee ko defar, waaye lu fi yàqu bu ñuul bee ko yàq. Dama ne la bu ñuul bii, der bu ñuul bii, ay yow tamit déglu ma rek kali. Dama ne la lii may wax, ñi nekk ci, ñiy dugg ci biis yeeg terrain yi xam nañ li may wax. Dama la ne dañuy dugg toog ci biir sa doom bi, xam nga xale bu am 2 ans, 3 ans, man loolu dama ko seetlu, dama ko gis, man di ko bëgg a wax, am ku ma ne boo ko ŋaaŋee. Ngay gis ku xale bi day ñëw riir wut si yaay ji pour laal ko, pour dend ak moom rek, nga gis yaay ji ba max ko. Te booba faram mi ngi tëdd ci wetam, far wu tilim, xasaw, bon, salte, yambar, ñàkk jom, tëdd ci ween yi.
yambar, dof, Tëdd si bébé.
Mu koy raay, te ween yooyu moom doomam ji moo ko mérito woon. Donc kon ñooñu ay sauvage lañu. Ay sauvage lañu, amuñu culture. Sauvage googu ñu sauvage moo tax tubaab yi jël leen, bàyyi leen ñoom ñuy rayante ci seeni biir. Gis nga tey soo déggee insécurité boo dégg Amérique, nit ñu ñuul ñee tax ñu naan Amérique amul sécurité. Waaye tey soo de exemple laa lay wax, New York, soo demee New York, Boo demee Harlem, rayante goo fa gis, nit ku ñuul a rey moroomu nit ku ñuulam.
Bu ñuul bi.
Soo demee Manhattan wala nga dem Midtown wala nga dem ay Christopher Street ak 14 Street, doo fa dégg rayante parce que tubaab yaa fa ne. Taluñu rayante, ñu ngay xëy di dem di liggéeyi. Ku ñu romb ne la
Maanaam dafa am dëkk yoo xam ne bu weex bee fa bëri, am dëkk boo xam ne bu ñuul bee fees tel.
Dañ leen séparé parce que xam nga lu tax?
Non.
Tubaab yi dañoo dem ba xam ne ñii mënatuñ leen génne, ndax dañoo jàppoon seen maam yi, indi leen ci dëkk bi, ñu liggéey dëkk bi. Pont yi ngay gis nag ak building yu rafet yeeg yëpp, seen maam yeeku liggéey.
Macha Allah.
Ndax dañ leen daan jàpp, dañ leen daan fekk Afrique, ñu nekk fa yor lu dul jeex, am kàttan, am doole, am or, am zircon, am jamaa. Waaye ëllëgee ñu liggéey, utiliser seen xel yi, fecc lañ fa nekkee, taaxuraan, lëmbal, baara mbay, iñaanante, naan buur bi moo moom fii, dammel bi moo moom fii, kayoor bi moo moom fii. Tubaab yi nag ñëw gis Afrique ni mel ak la fa nekk, ñu buub la fa nekk lépp yóbbu ko, doyatul. Ñu gis seen doom yi ni ñu dëgëree, am kàttan, am doole, te jëruñu luñ seen njaboot yi, jëruñu seen dëkk, jëruñu seeni waajur, ñu jël leen ne leen kaay leen dem ñu jëriñ suñu dëkk ba, ñu jàpp leen yóbbu leen. Dañ leen daan jënd ay seetu lañ leen daan joxe ki ay tàngal pour yóbbu leen.
Parce que sëñ Pape, man loolu jaaxal na ma, ba ñàkk fayda la sunu maam yi amoon ci ndëgër laay, tubaab bu weex ñëw rek jàpp la, takk la rek yóbbu la. Lu tax di posté wuñ, lu tax xeexuñ?
Kaliphone, ay seetoo ki ay tàngal lañ daan jëndee sunu maam yi.
Ah, dañ leen nax, dañ leen iri.
Parce que dañ leen fekk ñu dof, amuñu bëgg-bëgg ci seen life, comme nii nga koy gisee Afrique rek. Taluñu dara, fecc, way, sabaru, baara mbay. Saa boo xëyee romb ci mbedd, ñu tànt fa juróom benn tànt, ñii di anytime, ñee ngay ngénte, ñee ngay takk, ñee ngay céet, ñee ngay nangam, ñee ngay sëmb, ñee ngay bëre. Bu guddi gi jotee, xale yu góor yi nga xam ne ñoo war a xëy liggéey ji, ñu ngay yuuxu ne dañuy cant ak di sikkaraka, di def lu ne, di tëggi ay bool ak di tëggi ay xiin, di baara mbay lu ne. Xalaatuñu ko feebar, xalaatuñu ko wopp, xalaatuñu kuy liggéey suba, xalaatuñu dara. Te yooyu doxalul dëkk, bu delloowul dëkk ginnaaw du ko avancé loo. Amul benn dëkk boo dem ci àddina mu avancé, du France, du Europe, du Màkk, du Arabie Saoudite, du Dubaï, du fenn fooy dem guddi ga jot ñuy yuuxu naan dañuy jaamu Yàlla ka mbedd ma naari la di tëgg sabaraka di nangam. Loolu amul ci benn dëkk bu développé. Dëkk sous développé, pauvre yi dong ñooy def na loolu. Te loolu nag, te loolu boo koy def, gis say maam def ko, di ko dunde ba xëy dee ci pauvre, dee ci ndóol, gisoo ci ñoom benn avancement, da nga war a avancer. Sañu maami tubaab yi dañoo ñëw fekk leen ñuy dundee xeetu dundin woowu, te Yàlla may na leen lu dul jeex, parce que Afrique dafa dajeeg, dafa dend ak naaj bi, te réew moo xam ne dafa naaj, naaj bi di wàcce di laal suuf si, loo fa ji day sax, Yàlla da ciy def barke. Or bi day génn, jamaa bi day génn, lépp day génn. Waaye ñoom taluñu ko. Kenn nay xëy ñu ne ko yaay buur, nga toog ràccu, woo say géwél ak say géer ak say lawbe, jàkkaarloog say jeeg, takk say fanweeri jabar, ku ne di jur di teg. Ñu ne gox bee tamit buur bee fa nekk, ngeen di xeex ak nangam, di jamante ay paaka. Tubaab bi ñëw gis leen nag ne ñii comme que dañoo bañante di rayante, nañ leen indil ay fital. Fital yi ñu jox ko góor ñi, jigéen ñi nga xam ne dañoo bëgg àddina, ñeme sañse, ñu ñëw jox leen ay seetu ne leen xool leen seen bopp. Jamono yooyu lañ daan def mbuuka yi, mooy béjjën yooyu ñuy def ak jamutuñ yi. Xale yi nga xam ne ñoom dañuy ñëw taxaw di seetaan ak a tàccu, ñu ne leen am leen tàngal ngeen macc. Buñ leen joxee loolu yépp, comme que dañoo gaaw a doylu te xamuñu lu ñu am, tubaab yi ne leen léegi ñun lii ñu leen jox, joxuñu leen ko free, dañ leen koy échanger. Lu ngeen di échanger? Ñu ne leen seen doom yu góor yi la ñu bëgg ngeen jox ñu ko, ñu yóbbu leen ñu liggéey ji. Suñu liggéey jee, bu ñu amee alal dinañ ñibbisi. Ñu jël xale yi di yóbbu, jël xale yi di yóbbu. Xale yi am doole, am kàttan goo xam ne buñ ko utiliser woon Afrique tey, doo gis benn Africain di jël gaal di ñibbi, di dem di deewi. Doo gis man mii duma émigré ji, yow mii doo émigré ji, parce que bu boobaa dañuy toog ci suñu dëkk, ndax sañuy maam liggéeyal nañu liggéey goo xam ne ci doole googu ñu am ak ressource gi leen Yàlla may, kenn du soxla loo xam ne ni da ngay dem di rey sa bopp ci bitim réew.
Waaye taluñu ko woon jamono boobu, ñu ngi fecc, ñu ngi simb, ñu ngi ndëpp, ñu ngi taaxuraan, ñu ngi ndaw ràbbin, ñu ngi def lu ne. Jamono boobu tubaab yaa ngi wër, ñoom amuñu dara, seen dëkk neige fa am, sedd guy, dara amu fa, amul or, amul zircon. Ñoom ñu ngi wër di xool fan la ñuy dem pour gisi ji lan la Yàlla def ci àddina bi, ndax Yàlla dafa jël àddina bi mooñ ko ay secret, mooñ ko ay baax baax, mooñ ko ay teraanga, waaye da koo nëbb. Te lu baax li Yàlla def ci àddina bi yëpp, genn wala gi yëpp Afrique la ko def. Dubaay gii may dem di jënd or bi, or bi yëpp Mali lay jóge. Or bi yëpp Mali lay jóge. Moo tax Dubaay Mali lañ gën a fonk ci africain yi. Dubaay malien yi la ñu gën a fonk ci africain yi. Suñuy génne sax di toroxalaate wala ñuy dàqaate, dañ naan malien yi ñoom dañoo baax, dañuy tagg malien yi. Parce que or bi foofu la ñuy dem di ko fa jëli jee. Ki ëpp alal ci histoire yi àddina malien la, te lenn mayu ko alal ci histoire malien, or moo ko may. Muy xaw ma naka Kanté, Moussa Moro, xaw Moussa xaw ma naka Kanté. Kooku nit dootul amati alal jooju mu amoon. Yaa ngi dégg Californie, bu ñu demee jàpp suñu maam yi, jël leen di leen yóbbu, ñu dem ba nga xam ne nag yóbbu bi bari na, parce que doom dafa sax ci xol, ñu bañ ne dootuñu yóbbooti kenn. Californie, nit ku ñuul ni yow mooy dem jàppi. Est-ce que xam nga Gorée? Gorée, tubaab bi daanul chaîné, tubaab bi daanul dóor, tubaab bi daanul dugal ci gaal. Yaa ngi may dégg? Gorée, tubaab bi daanul chaîné, tubaab bi daanul dóor, tubaab bi daanul dugal ci gaal, tubaab bi daanul reye. Nit ku ñuul ni yow, màggandoog moom, yarandoog moom, dëkkandoog moom, demandoog moom école, xëy dóor ko balu bopp mu dee. Balaa ki doo ngay reyante fii Amérique. Rey goo fi dégg, insécurité goo fi dégg, agression goo fi dégg, lekkante goo fi dégg, fital goo fi dégg, ah, nit ku ñuul moo ko def moroomu nit ku ñuulam.
Kon kay ñun
Tubaab, xola, tubaab bu reyee ren, bala muy reyaat déwén, ndax taluñu ko, dañuy dem liggéey ji. Fii nag africain yi, nit ñu ñuul ñi fi nekk mooy black yi, parce que ñoom ay africain lañ, africain américain lañ leen di woowee, bëgg nañoo tekki te nanguñu liggéey.
Kon tubaab bi ñoo fa ëpp xaalis Amérique bu weex bi.
Tubaab yee fa ëpp. Nit ñu ñuul ñi am nañu am teraanga, waaye ñooñu ba ñu amee teraanga dañoo daw ci nit ñu weex ña dem dëkki fa, sori nit ñu ñuul ñi, parce que buñ leen jegee ñu rey leen. Barki démb fii ci Atlanta la ñu fekk producteur koo xam ne mooy produire artistes yu mag yi, mooy produire waykat yu mag yi, nekk multimilliardaire, yor alal ju dul jeex, génn restaurant rek ñu dóor ko balu fetal mu dee. Te ki ko dóor xamu ko, te ku ñuul la ko ko def, bu ñuul beeg ko def. Moo tax soo amee alal da ngay dem sori ji ñu ñuul ñi, dem ca tubaab ña.
Kon nag foofu nag nit dafa di nëbbu.
Parce que tubaab ya ñoom mënuñoo génn ñu ñuul ñi, parce que xas nañ ba rax ci ñoom. Bokk nañu ci ñoom, mënuñu leen séparer ci seen bopp. Waaye dañ leen defal quartier boo xam ne ñoom ñoo fa dëkk, ñoomi neen. Di lekkante, di rayante. Tey bu ñuul bu rayee bu ñuul, police mën na toog 5 heures de temps soog a ñëw, wala une heure de temps, wala 2 heures de temps. Du ko lijjantee.
Ne golo yee ngi jeex rek.
Ne waa ne golo yee xeex. Waaye bu ñuul bu laalee bu weex, une minute ñu ne salaamaaleykum. Ñaari weex bu ñu rayantee, une minute ñu ne salaamaaleykum, lijjanti ko. Waaye bu ñuul beeg bu ñuul, parce que bu ñuul bi chaque jour mu rey, kenn mënu koo teree rey. Bu ñuul bi rey la bëgg. Donc ñooñu tey bu ñu nekkee ci xeet bu mel noonu, nekk ci situation bu mel noonu, yow nga nekk sénégalais, xam réalité bi nekk fii, waroo dagg ay vidéo. Waxuma nag kenn dagg ay vidéo ngay jël loolu di ko yóbbul jabaru Amin, jabaru Malick Naar, wala gelu Malick Naar, wala ku mënti doon ku Malick Naar amal doom, naan ko Amina Poté. Tey Amina mën na génn Amérique gii ñu mar de misima, subhanallah, on sait jamais. Te américain bu lay rey du xalaat ni dafa war a tëddi kaso 1000 ans. Américain bu lay rey du xalaat ni dañ ko war a dóor peine de mort. Américain bu lay rey, moment bi mu lay rey, fi mu toll lay xalaat, xalaatul lenn. Yow daal tooñ nga ko, def nga ko lu ko metti, yu gaara daay moom na dala naan da ngay dee. Moom américain amul dóorante fu xeex kurpeñ, amul gaggante, amul yaa ma ne maa la ne, amul xasante. Def nga ko lu ko naqari, tell.
Is bal.
Tell. Après nag li ci des moom conséquence bi moom la.
Lu mu ci góobe gar ko.
Mais comment peux-tu être un Sénégalais, nga nekk sénégalais, sa moroomu sénégalais ñëw ni yow, tooñu la, Jotewul ak yow, xëy na xamula ci maam Aadama, xëy na xamula ci maam Awa, musu leen jote lenn, musu leen siqante lenn. Su doon Amina Poté da la mës a saaga, wala Amina da la mës a wax lu ñaaw, wala Malick da la mës a wax lu ñaaw, nga ne kat kii xaaral ma dem yàqal ko. Mais yow musoo ko gis mu def lu bon, musoo ko gis mu wax lu ñaaw, nga taxaw dagg ay vidéo dem yóbbu ko américain naan ko xoolal kii li muy defar jabaram. Yaa soxor, yaa bon.
Ah, mais yaa ko wax nag, loolu dafa yàgg Amérique, parce que man fan laa summile sapo sénégalais ci Amérique mooy waajooju joxe permis bi. Loolu histoire boobu mosuma ko dégg, te yow yaa ne waajooju defal na teraanga sénégalais bu ne foofu.
Dama la ne xoola ay dulkati ndaanaana fi ne loo wax ñu bind turu jàmbur, waaye bu du woon loolu ma tegal la téeméeri kaa yoo xam ne sénégalais yee ko fi def. Moo tax sénégalais looy jëflanteeg moom nay leer nañ.
Mais sëñ bi nag, Amérique wóorul de bon.
Nga teg ko ci jub. Amérique daal boo fi nekkee, looy jëflanteeg sénégalais yi teg ko ci jub. Loo leen di wan na doon loo xam ne nii lu leer lay doon, loo xam ne doo ci am problème ak américain.
Léegi dogguma la, sénégalais boobu police yi jàppoon, bàyyi nañ ko wala dañ ko mujj tëj?
Kooku xolam la ko Yàlla fay. Tëdd na fa nag presque lu ëpp 10 ans, waaye 90 ans lañ ko naroon a tëj, waaye fi mu ne yóbbu nañ ko Sénégal, yàqal nañ ko. Ak yoon léegi Delloo nañ ko léegi, day pettaaw, day seet, dégg naa day seet te ku yoroon alal jeex.
Ah, ba pare dañ ko delloo réew ma. Loolu mami foog Mu dolli si foog mami foog mu wax si loolu day pettaaw.